Alaaji Mansour tawda jalaalati sabran qalbukum salima ya mujbal qawmi suudin wal bayan.
Baye Mor, sëriñ ne mi ngi lay nuyu bu baax Njaay. Ne gannaaw Yàlla lu ma am Pikin yow mii la, ndax yow laa fi njëkk a xam, yaa ma fi andi, yaa tax ku ma fi sopp yow yaa tax ku ma fi bëgg yow yaa ne, ndax yaa ma andi Pikin. Ne loolu yàgg na wallahi ndeysaan. Ma toog fi rek di waxtaan rek ca 2013. Ne mu ne ku baax ko ci ñun, Yàlla na Yàlla fay ci barke yonent bi. Nuyu Mansour Thiam Sono di ko ziyaara bu baax. Ne Mansour mi moo tax sonnatuma. Jour match Sénégal dama ñëw seet si Abdoul Aziz Diop, dem ba Fass, fàtte ni sama téléphone mi ngi kër Abdoul Aziz. Match bi jeex. Bi match bi jeexee nga xam ni dëkk bi kenn amul foo jaar. Neete boobu maa ngi soxla sama téléphone, ndax boobu dañu amoon mbégte lool. Moo tax Sénégal daal lu ñu dal ñoo ko teg suñu bopp. Nagam dañu bennoo ci bal, Yàlla may ñu ndam. Waaye bu ñu bennoo woon loola ci lislaam, te bal bu chéré ba cher 10 000 lay jar wala 15 000. Te yow miy seetaan telekat da ngay fay sa courant, fay sa ndox, jënd sa connexion, jënd sa moyen. Macky Sall bi mu joxee joueurs yi prime de match ak ay terrain, kan lañ ci seet booba laa leen gëj a gis sax man. Ne ndegam loola la ñuy ànde, waxuma la ak diine Yàlla ci. Nee nañu ànd te Yàlla tax. Ne bu kenn ragal ñu tuumaal la ci Yàlla. Soo nekkee ci yoon, jiital ci Yàlla, bul ragal ku la tuumaal. Soo delloo ginnaaw ku ñàkk fayda nga, na nga fexe ba lijjanti Yàlla. Macha Allah. Mansour, sëriñ ne jërëjëf. Nuyu Mansour Fall mi di ziyaar ko, Mansour Seck, Mansour Seck wallaay ziyaar ko, moom it di suñu xarit, di suñu soppe ku baax. Nuyu Daawda Njaay mi, maag moom it yàgg na lool ca Faas, mu taxaw ma façon taxaw bu ne. Moom moo wutoon tuteur di ma defal ay cours de renforcement, muy Youssoufil mu monsieur Fulgence. Yooyu ay France la wàcc si. Ne nuyu ñoom Sidi Badiane, bëgg leen, ziyaara leen. Sidi di ko baax, léeg-léeg ma woo ko moom itam, sonal ko lool sax. Nuyu Maxtaar moom itam di ko baax, di ko ziyaar suñu lépp. Nuyu sama maam Haj Malick, di ko nuyu moom itam, di ko ziyaar. Moom dégg naa dafay waaj a takk ñaareel. Pam dara yow de takk go ne Yàlla na ko Yàlla mottali. Nuyu nag suñu natt, wallahi moom mooy nattu piir, Yàlla na ko Yàlla sàmm lamtoor mi, waaye muy ko baax. Maa ngi nuyu soxna Nabu, mi ngi seetaan rek, maa ngi koy ziyaara bu baax, macha Allah. Nuyu Seydina Samb, macha Allah, di ko moom bi ku baax. Nuyu góor gi, macha Allah, ne Yàlla Yàlla may la wér bu baax nag ci barke yonent bi. Nuyu sëñ Souleymane Mbay, di ko bége, di ko ziyaar, di rafetlu kàddu yi, di rafet ne di nuyu sama soppe bu baax bi muy Pama Kumba, ñoo bokk suñu Tiwaawan, mu koy nuyu di ko ziyaara moom itam. Ne sa affaire bi dina ñëw de, fàttewuma ko, ne maa ko wax. Moussa Mbeng bu action daara ji, bu Serigne Habib, bu Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour. Nuyu nag sama waa kër maam borom Touba yi, ziyaara leen bu baax.
Bége leen. Ne waa kër Oustaz Wadi ca ginnaaw raay, ñoom it ñoo doon tagg yonent bi. Wayi neexil nun yebi am na solo de, dañ ko teel a dagg rek. Macha Allah. Su ngeen demee ngeen nuyul ma Oustaz Wat bu baax. Ca am sono daal, ca kaw ca kanam. Yàlla na dem ba lépp lu jëm ci wàllu sonorisation, Yàlla nga ko occupé. Amin. Yàlla nga yor say télé, yor say bâche, Yàlla nga romb xel comme bâche. Moo tax liggéey baax na. Bu ñu yaafus, nañu moytu grand place. Ne am na ñoo xam ne len nay seen métier, xëy di wër grand place. Ne dafa am loo xam ne dañuy xëy rek, léeg-léeg nga gis ko am doom, yor soxna, joxewul dépense, toppatoowul doomam. Su xëyee sax moom du sangu, day sëlmu rek, naan kafeem, yor soccam, wër di grand place rek, bëloot rek. Su nekki ah sa waay noono, dañuy werante ba guddi jot, dem tëdd, yeewu, xëy di werante rek. Loola ñu teg ko fan, ndax suñu bopp rek la. Nee nañu moytu lobi yi, moytu carte yi. Naar bu ndaw bi nañu ko moytu. Pari foot nañu moytu pari foot. Ne xeet yoo xamante ni daal yooyu yépp la daf ñuy jural bàkkaar. Hada wa billahi tawfiq. Ne maa ngi nuyu ki ma àndal, sama sëriñ Moulay Abdul Aziz Njaay. Ne moom nag mooy sama sëriñ. Xam naa ni wallaay si danga baax rek. Ne yàlla na Yàlla barkeel. Maa ngi jéggalu ci kàddu yi. Su baaxee Yàlla la, su bonee nag yéen ñi ma wax loola. Ndax ku mënul wax ngeen jox ko rajo ni ko waxal, lu ko dal mbaa lu mu fa wax yéena. Wax ji daal su jubul, yéen ñi toog déglu la. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.